Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokki, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne lu ñu leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee rek, di leen dalalal ñenn ci ay ndaanaan, ñenn ñi ngeen di xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Tey nag ma dalal koo xamante ne nag miin ngeen ko fii nga xamante ni tey moo di ci kër gi di Sénégal Buzz 221, di ndaanaan loo xamante ne nag Sénégal bëgg nañ ko, xam nañ ko, di ko bàyyi xel. Mu bokk nag ci label boo xamante ne nag muy Subatel Production. Tey nag ma dalal ko nag muy ndaanaan Simil. Maa ngi lay siyaar di la bëggee.
Namu naa la.
L'international, kenn du yow.
El Hadj, nuyu naa la. Di nuyu Ale sa cameraman bi. Di nuyu waa Sénégal Buzz 221. Di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sénégalais yi. Mais rawatina fi ma dëkk muy jàmm gën ci Mbao. Di nuyu banlieue bi yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu koo xamante wax dëgg Yàlla moo tax ànd na ñëpp xam ma ba ñu may suivre te dama taay di ko wax, muy Siteu Tarkindaa bi. Sama papa jooju ma koy nuyu. Di ko ñaanal jàmm. Di nuyu mbër jàmm gën ci Mbao yëpp, ku si mel ni Mama Lamine, Abou Ndiassé. Di nuyu tamit ñi nga xam ne carrément dañ ñoom laay xeexal guddeeg bëccëg te duma ci tay, muy sénégalais de diaspora. Muy faatu faatu yi ak moodu moodu yi.
Ndeysaan.
Comprends nga? Di masaw encore waa Mbour 4. Seen jëf ji leen def barki démb dafa ñaaw. Dafa metti, dafa ñaaw. Di leen masaw. Mais comme que Yàlla def na si carrément jàmm am na. Te loolu gën. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm yàgg. Parce que réew mi ñoo ko bokk, nañu dimbalante.
Dëgg la.
Di bàyyi jaayante doole. Di ñaanal nag koo xam ne carrément barki démb ji nga social ma ko doon defal. Mooy le médecin SOD Sadio Ousmane Diédhiou. Actuellement ni may xool carrément moo mu ngi France. Ñu koy ñaanal. Daa faju mu tane. Parce que médecin pédiatre la. Tey bu munee, day ñibbi si réewam. Servi ay réewam. Tey mun na faj sa doom, mun na faj sama doom, mun na faj sa yaay. Mun na faj sama yaay. Kon dañu koy ñaanal jàmm. Yàlla ñibbisi si jàmm ak salaam. Di ñaanal réew mi, di ñaanal kilifa diine yi. Di ñaanal kilifa aada yi. Di ñaanal Serigne Sidi Mbacke alxuraan, Yàlla may ko tawféex. Di ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour. Di ñaanal njabootu Sénégal yëpp ak kilifa diine yi, ñu bàyyi leen fi. Ñu gunge ñu. Ndax Sénégal sans kilifa diine du avancé.
Dëgg la.
Di ñaanal tamit sunu président de la République. Ndax foog ñaanal ko parce que mooy président tout sénégalais.
Di ko ñaanal. Ah, yaakaar naa ne noonu la nuyoowee moom Simil, di kontaan bu baax a baax a baax. Ni ma koy waxee rek, doomu réew mi la, nit la koo xamante ne tamit réew mee ko ñor, réew mi la bëgg, ba tax lépp loo xamante ne rek injustice la ci réew mi, da ciy taxaw défendre ko, xaar ci tànku tubayam. Ci noonu rek laay développé ak moom ci point bi nga xamante ne boole na ko ci biir nuyoo bi, muy point ki nga xamante ne mooy kii Diédhiou, comment nu mu tudd?
Sadio Ousmane.
Sadio Ousmane Diédhiou. Ñu gis taxawaay bi nga xamante ne tey taxaw nga ko ci ànd ceeg ak Jawaa Jàmm Gën. Taxawaay boobu noonu ci te taxaw lan loolu la?
Waaw, mais c'est parce que dafa am benn rôle boo xam ne carrément man moom laay joué. Ne Yàlla nekkatu sax jàmm gën si Mbao bi ma dëkk. Mais tout Sénégal la, rawatina banlieue bi. Hélas, Sadio Ousmane Diédhiou médecin pédiatre la. Mu nekk médecin boo xam ne carrément dafa jafe Sénégal. Pour nga doon un médecin pédiatre, c'est pas facile.
Yombul.
Tey bu la ko Yàlla may nga def ko, mun ko réussir si. Nekk jeune. Il a 27 ans. Tey Yàlla dogal mu doon faj ay xale. Mu dem ba si biir, Yàlla nattu ko, mu jëlee si tawat. Tey ñun xam la ñu mën. Jéem koo faj, mais bi nee ba mënatuñu ko faj, bay gën ci internet yi di koy ñaanal ndimbal, c'est parce que danaa mënatul. Parce que somme bu demandé, c'est un somme boo xam ne carrément wax dëgg Yàlla, macha Allah, du somme bu ndaw. 288 millions. Kooku xam nga du somme bu ndaw.
Dëgg la.
Léegi comme que dem nañ ba lancé si internet bi pour ñaan ndimbal, c'est parce que danaa jommi. C'est parce que loxo yi jotatu ci ginnaaw. Léegi ku mel ni 6000 problème, man lii sama mission mooy ki nga xam ne carrément dafa feebar, dem ba tële. Dem ba xam ne carrément tey mënatuñ ko faj. Man li ma mën mooy dugg si dëkk bi, ñaana ko ndimbal, ñu mën koo faj. Te Yàlla def na si jàmm, def nañ ci li ci war a def, nañ ay caravane. Def nañ caravane banlieue bi yëpp. Ñam si xaas bu takku ñëw jébbal ko waajuram. Tey ñaan Yàlla keneen feebar. Mais bu amaatoon keneen ku feebar, su moo xam Pikine la, moo xam Diamaguène, moo xam fu mu doon. Man ñu woo ma téléphone, man 6000 su noonu laay taxawee. Ndax rôle bu Pape Sarr di jouer biir Pikine, man 6000 moom laay jouer biir Diamaguène Sicap Mbao. Ma koy nuyu de passage sama mag jooju Pape Sarr.
Pape Sarr.
Damay woo, damay conseil ñu ko baax. Di nuyu ñoom liiru, di ñaanal sama xarit bi Jibi Ama. Yàlla fëgg bopp bi, parce que Jibi Ama, man suma Jibi Ama la, ndax damay déggante ak moom, di déggante ak magam.
Dëgg la.
Comprendre ko ñun loolu ma ci rôle alaaji. Alaaji, nit soo yoru xaalis, sa doole wala la Yàlla may de si dimbal doomu aadama. Man li ma Yàlla may mooy nit ñi la ma Yàlla may. Comme man su ma defee caravane dugg si biir nit ñi, ñaan leen dimbal pour boobi faju, c'est parce que mooy sama devoir. Te su ma amoon ay millions tey, loolu du ma ko def. Damay génne liquide teg ko si table bi. Mais comme que nit ñi xam nañ te gis nga caravane bi, parfois nekk si tëli bi, nit fëgg ma nii, ma taxaw, mu jox ma xaalis bëri, ñu dugal ci këll bi.
Somme bi nga xamante ne dajaleel ngeen ko ba teg ko ci loxo yaayam, ci ñaata la tolloon?
Somme bi mu ngi toll si 8 millions et quelque, ah. 8 millions et quelque la, waaw. Ak li étudiants yi dagale. Waaw, lépp lépp mu ngi toll si 109 millions.
109 millions.
Après état bi doo ko jël en charge. Léegi nag si 109 millions mi, à son retour, bu ñibbisee, bu ko neexee mën na tëj benn clinique. Bu ko neexee carrément mu gérer tamit ay problème, te xam naa ni carrément lu nekk si xolam mooy faj ay xale, faj ay mag. Comprendre nga? Léegi bu ñibbisee, 109 millions, bu ko neexee tey mën na tijji benn clinique. Mu continuer projet am. Ñu koy ñaan a jàmm, mais nag ñi tamit Sénégalais yi ñaan ñaan tawat ba ñuy faj.
Dëgg la.
Mais nag dund ak tawat yem.
Mënut a ñàkk ci nit. Noonu la demee, dund ak tawat ñoo yem, mënut a ñàkk ci nit. Ah, loolu nag tamit doon taxawaay bu am solo boo xamante ne mi ngi koy taxaw ci réew mi te di ko taxawu ñi nga xamante ni tey moo di sénégalais. Ah, waaye damay duggaat ak moom rek fi ñu ko gën a ràññee, muy biir Subatel. Taay moom yaa ngi yëngal Subatel.
Hélas, maa ngi nuyu sama papa, sama patron, Matar Subatel. Di nuyu sa best El Capo, di nuyu mafia Subatel yëpp, di nuyu directeur bi Gilles Souley, di nuyu ñëpp. Di nuyu waa Subatel. Di leen béggee, di nuyu waykat bu mag bi nekk fi Yàlla teg te nit ñi war ko nangu, mooy Sidi Diop. Di nuyu Bass Thioung, Ibra Naajo, Sidi Ka. Képp ki yeewoo Subatel rek, ñu ngi lay nuyu. Di lay nuyu bu baax. Di lay ñaanal jàmm, di ñaanal réew mi, ñaanal Subatel, nañu ñaanal. Parce que ay xel lañ, danaa nekk si yoon. Loolu la ñuy sàkku, nañu réew mi ñaanal.
Bruit bi 6000 téye biir Subatel lan la? Laataa may ñëw samay question, 6000 biir Subatel moom, macha Allah, parce que téye nga fa bruit bi, coow li bëri na fa, jaaxal na ma daal nu mu demee, nan la 6000 def loolu ba téye loolu biir Subatel?
Waaw, dama ñëw Subatel. Sama papa, sama xarit, Matar Subatel. Mu jël ma def ma ni doomam bu mu jur. Di may conseil. Di may teg ci yoon. Xam nga li may wax? Tey lu ma nekk moo ngi si. Lu ma nekkul nekku si. Ma gis tey carrément ni ma bëggee. Tey bu créé entreprise am, man la laa war a mu war a mën a def, ñëw jàppale ko. Waaw, moo tax ma koy jàpp, mais si biir jàppale bi, da ngay teg ci dëgg.
Dëgg la.
Waaw, jàppale ni boo koy jàppale nga jàppale dëgg, ma koy jàppale si dëgg. Si dëgg boobu ma koy jàppale nag, moo tax dëgg bi bruit am. Mais loolu du bruit, ah, pour man du bruit, ah, ay suba loolu du bruit. Parce que Subatel, c'est un grand label, ah. Subatel actuellement Sénégal moo fi label bu mag. Subatel moo fi label bu mag. Subatel rek moo fi am ay relève yu baax ñoo xam ne dañu mën a téye musique si Subatel rek la ko Yàlla jox.
Ah bon?
Parfois ma dégg ñaa Prince Art, Prince Art, Subatel moo ko ëpp doole fuuf. Subatel dama ne loo xalaat mu ngi fi. Bu fekkee si côté xaalis, mu ngi fi. Si côté liggéey, The Best mu ngi fi. Loo xalaat Subatel rek si arme, ils sont disponibles. Moo tax ñoom fit.
Looloo tax ngeen am fit ba ñeme nii.
Waaw, mais hélas. Àdduna ku ñemewul dama toog. Milieu showbiz, ku si ñemewul dama nga toog. Ku ñeme rek ngay dégg.
Ku ñeme rek ngay dégg.
Ku ñemewul doo ko mës a dégg.
Moo tax yaakaar naa ci kaw ñeme boobu nag laay ñëw ci coow li nga xamante ni tamit fan yi mooy actualité, parce que gis nañ ni ki nga xamante ne tey mooy Wally Seck génn gis génnee li nga xamante ne moo di xippil xool, même pas ay quelques heures yéen ngeen ñëw ak seen gis naa nu mu demee noonu.
Waaw, ñun suñu bés bu ñu intéressant, waa Rondam ñu leen di nuyu de passage, ah. Du nuyu seen artiste, seen woykat bi Wally Seck balaa ko ñu koy nuyu de passage. Mais ñun suñu woykat moo ñu intéressé, mooy Sidi Diop rek moo ñu intéressé. Xam dama intéressé ñoom. Parce que ni ku nekk si àdduna, boo sañoon, boo fekkee sa papa am ñaari kër, bala neexee ne bu nga dépassé sa papa, am huit kër yow.
Dëgg la.
Gëm-gëm la. Te gëm-gëm boobu moo ngi si. Du dëgg? Kon ñun suñu musicien moo ñu intéressé. Li ñu mën a def si àdduna ba mu nekk au top, da nga koy def, parce que loolu mooy showbiz. Comprends nga? Lépp li ñu mën a def si kaw suuf ba tey suñu musicien tey bu téye micro bu wooyee, dina njëriñ sénégalais yi, ñun dañ koy def. Du dëgg? Ñun si loolu lañ nekk. Suba teel day liggéey, wax ji bariwul.
Mais ñenn ci sénégalais nanguñu li nga xamante ni tey mooy concurrence Wally Seck ak Sidi Diop. Boo waxee rek ñu ne Sidi dafa war a topp ci ginnaaw sa Wally Seck, mënul dépasser Wally.
Kon concurrence am na, dafa am nii.
Hein?
Concurrence dafa am nii.
Ah, parce que loolu la sénégalais gis de.
Non, man gëwuma ni concurrence la. Mais il faut nga xam benn affaire.
Wala du concurrence, defante la.
Non, du defante, du concurrence.
Kon lan la?
Yaa may wax loo si woykat boo xam ne carrément tey bu ma see xuus quoi, parce que su ma si xuusee, certains sénégalais dinañ jàpp ni carrément oh, kon lu ma nekk suba teel moo tax ma si wax quoi.
Muy kan?
Mais bu ma see wax, xam ne bu ma see wax, parce que Wally Ballago ni ko baax la. Et là man dafa am lu may téye nit, mooy nit ki dox social, dama lay téye. Te gis nañu ni carrément il est fort ci social. Te tamit artiste la. Man Wally tey bu tëggoon tey damay baali soirée am, parce que artiste la. Teewul suba teel laa nekk, ñun suñu soirée ñaaxarañ lo day ñëw. Mais ñun suñu woykat moo ñu intéressé. SidyDiop.com, loolu bruit amul.
Wally génn na morceau am. Sidi génnee morceau am. Ku ne génnee sa album. Ñoom seen album ñu suñu néew si ah. Ndax ñoo génn le même jour. On est rien à foutre. Xam nañu intérêt lan la. Ñun suñu album bu génn ce mardi le 26 rek mooy ñor.
Loolu rek.
Leneen ñor ñun xam ñu sax. Bàyyi ñu xel sax Wally génne na morceau.
Léegi dem ngeen ba si biir sax naan na Wally Seck bàyyi ñi nga xamante ni tey ñooy génnee li nga xamante ni mooy ay secret di ko indi Sidi Diop. Daa am ki la di jox ay mbóot ci waa kër Wally Seck.
Non, loolu laaj ko waa Subatel.
Daa de waa Subatel la ko wax.
Non, loolu laaj ko waa Ramdam.
Ah.
Waa Ramdam ngi xëy laaj.
Ah, waa Subatel la ko wax kay.
Waaw, dama ne la.
Parce que keroog Mara mi ngi koy insister.
Waaw, dama ne la. Mara lu mu wax loolu am na droit wax ko. Mais man li may wax rek, man li may wax.
Li Mara wax dafa am.
Mara lu mu wax. Dama ne am na droit wax loolu moom.
Kon amul.
Non, am na droit wax loolu moom Mara. Mais man Simi li may wax. Xam man sama wax moom ma ñor. Mara li muy wax Mara ko wax. Mais c'est un ami, c'est un collègue. Mais man li may wax man 6000. Man loolu lu moo concerné carrément yow sa émission. Man li may wax mooy ñoom Ramdam, seen information bi génn. Wala ñoom que soit Alpha, seen i business yi génn. Loolu concerné Subatel. Xam nga Subatel li ñu concerné lan la? Mooy liggéey bi ñuy def. Te ñoo ngi si te dana am patron ba wax ji bariwul. Te Wally Ballago xam na loolu bu baax a baax, xam na ni Matar Subatel wax ji bariwul. Parce que nekkoon na si loxoom. Du dëgg, bu dee Wally Wally rek amul problème, ni ku baax la, du wax si nit lu bon. Comprends nga? Mais l'entourage de Wally Ballago Seck ñooy jéem a jaxase.
Kon yéen
Ñooy jéem a dund loo xam ne carrément ay xebaate, loo xam ne carrément du dëgg du yoon. Mais El Hadj Sidi du Gambien, du Togolien. Sénégalais la. Musicien la. Am na droit romb sax Youssou Ndour si musique. Gëm-gëmam la. Te ñu ngi si liggéey bi te mu ngi si. Mais kantaa diggante moom Wally, cër bi jox na ko ba mu mat sëkk, c'est parce que Wally dafa jouer si carrière Sidi. Du dëgg, Sidi ba léegi est-ce que mos nga gis benn émission bu mu xalabee Wally Seck?
Déedéet.
Non, du ko xalab parce que am na fu mu jaar ak moom. Wally dafa ko teraanga, mais àdduna loolu la. Wally wax na ko si biir wax, nee na moom da doon ñëw ay soirée Pape Diouf, Pape Diouf di ko jox micro muy way. Tey tamit bu Sidi ñëwee soirée Wally, Wally jox ko micro di way, loolu mooy showbiz. Mais si kaw loolu, Wally dafa continuer yoonam. Te plan Pape Diouf moo la jox micro. Mais si tey am na droit génn foofu dem continuer yoonam. Pour man loolu amul problème. Problème amu si loolu ah. Sénégalais yi ay classe Lamine Naar, ay classe Tarba Mbaye, ay boo yoo xam ne carrément kenn xam leen showbiz bi. Dañuy nekk bunt kër Wally di fen di duul den problème. C'est que leen metti mooy Sidi Diop fépp fa dem si àdduna da ngay dégg muy supermarché, ngénte, mariage, bopp koñ ak angal ak ataaya ak waxtaan ak foo dem da ngay teg na ñàkk ko teg wóorul. C'est le centre du peuple. Barke Yàlla, gars yi da ko bañ rek, mais il est le centre du peuple.